Cheikh bi, maa ngi lay ziar. Ñëpp xam nañu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak saaba yi mu nekkaloon am na feneen fu ñu daan jublu xudul Kaaba gi bu ñu daa julli. Def nañ ko ab diir bu yàgg. Ñu ëpp ci boroom xam-xam yi wax ni Baytul Maqdis la, muy Jérusalem. Foofu ñu daan jublu nag, suñu boroom moo sàkk woon ci ñoom ñu di fa jublu. Su ma sukkandikoo ci sama dégg-dégg ci wax ji Yàlla wax ci Alquran ne yonent bi: "Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa li na'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi." Fa nga daan jublu yow ak saaba yi, li taxoon ma def ko mooy bëggoon a xam kan moo lay topp ak kan mooy dellu ginnaaw ci ñu àndoon ak yow. Comme suñu boroom aka defoon, comme digalam la. Waaye dama wër ci Alxuraan ba sonn, gisuma fenn fu Yàlla digalee yonent bi mu jublu ca xibla googa di Jérusalem. Ma bëgg nga wax ma fan la nekk ci Alxuraan. Bu fekkee ne nekkul ci Alxuraan, ndax kon Yàlla digal na yonent bi ndigal yoo xam ne ñëwul ci Alxuraan am déet?
Macha Allah, dégg naa ko, am na solo. Li muy laaj nii tontu nañ ci depuis ay at. Am na benn débat bu noon def, waa ji ñëw na indi fa laaj bi, ma ne ko lii tontu nañ ci, mais loolu du sujet débat bi. Ginnaaw gi par la suite sax def naa ci audio.
Maanaam laajte bi fekkoon na nga tontu ko bu yàgg.
Ah, gars yi damay ni wax na leen, même des fois loolu c'est yàgg na ay at ci ginnaaw, nit day ñëw di wax, maa la gëw ma ne mën nga fi indi laaj bi ma laajul Sénégal fii.
Ah.
Waaw, daanaka non, xam nga nit ñi ñoom li leen ñor mooy jéem laa weddi. May leen man li ngeen wax daf fekk wax naa ci bu yàgg. Xam nga yoo xam ne wax naa ci depuis ay 2017. Loolu ñuy wax Baytul Maqdis, nañ dem gëstu ji kañ lañ ko tabax. Bi fi yonent bi di nekk loolu nekku fi. Loolu tamit nañ ko gëstu ji. Xam naa mosoo dégg loolu yow.
Baytul Maqdis yàgg na fi di, am na ay yonent yu fa tëdd sax.
Déedéet, maam Jérusalem, mais pas Baytul Maqdis.
Waaw, Baytul Maqdis boobu yàgg na fi, mais Jérusalem moo yàggul.
Non, non, Jérusalem moo yàgg. Dafa am lu ñuy wax Baytul Maqdis, mooy li nga xam ne moom ngay gis noonu gars yi di ko wane ca Palestine.
Waaw.
Loolu yàggul, ginnaaw yonent bi. Soo demee ci Alxuraan, Yàlla tuddul na Baytul Maqdis la leen digaloon ñu jublu fa, waxu ko.
Waaw, moom laa la wax, moom non, moom daf ne Yàlla wax na ko ne bul jublooti fii. Foofu noonu fan la ko Yàlla jubluloo woon?
Foofu laa wax, dama ne loolu ci millata Ibrahim la nekk, doo ko fekk ci Alxuraan.
Ok.
Ndax millata, ndax xam nga islam comme xam nga par exemple léegi yow soo ñëwoon ci benn barabu liggéeyukaay, nga fekk ñu am benn mbir muñ daan def, nga ñëw. Soo ñëwee fekk leen ñoom ñu koy def, yow soo ñëwee looy def? Du ñoom la ñuy def ngay def.
Waaw.
Suñ demee ba mu yàgg nag ñu indi benn ordre boo xam ne mooy soppi loola, mooy tax ba yow dootoo def lii, liñ la soppil moom ngay def.
Léegi ñooñu si millatu Ibrahima fan leen daan jublu?
Loolu Yàlla waxu ko foofu ci Alxuraan.
Non, xam naa, mais yow laay laaj léegi fan leen daan julli.
Ah non, Yàlla dana ko yonent bi rek: "Xad nara taqalluba wajhika fi sama." Maanaam gis nañ ne yaa ngi ëlbati sa xar kanam ci asamaan si. Mu ne ko: "Fala nuwalliyannaka xiblatan tardaaha." Danañu la wëlbati ci xibla goo xam ne gërëm nga ko. Léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Mbàkke Sakho de dafa am lu may faral di wax, mooy ne léegi moom yëg nañ ci ay kàcc la nekk, waaye dafa fekk rek su fekkoon ne jàppoon na ne dafa nekkoon ci dëgg, yëg na ne kàcc la nekk. Vidéo bi nag daf koo gën a daal di firndeel. Laaj yi ñu koy laaj, mu naan laaj nañ ko mu tontu day fen wala mu day kàcc, du tontu dara. Kooku ko laajoon day wax wax ju bari, wax leneen lu wutee liñ ko laaj. Su fekkee débat la, kii day wax, kële wax, wax ju jaxasoo. Waaye nag dafa mel ni sax kàccoor bi di ko invité, dañ koy invité, mi ngi tàmbali am njëriñ, dina permettre ñu focaliser wu ci laaj yi mu doon daw du ko tontu, mun ko tontu. Ndax li jubluwaay mu tontu ci laaj yi, su ko tontoo rek daal di wedamloo boppam, woon nit ñi ne moom nekk ay kàcc la, ay caaxaan la. Ndax nit mënut a woote woon day topp Alquran kese, bàyyi sunna, lu dul ci ay waxam, ay jëfam, lenn ni lay weddi leneen li. Ndax Alquran ku wax ne danga koy askanel wala danga koy topp, bokk na ci na lay nattee say mbir, mooy xool ndax say wax ak say jëf am na ay tanaaqudaat yu ca nekk, am na ay Wuute, ay juyoo yu ca nekk. Yàlla dafa wax ne afala yatadabbaruuna alquran, ndax ñoom duñu settantal alquran. Tax moo doon set alquran mooy ku settantal alquran, mooy ku settantal nit ki la mu nekk tamit. Su fekk alquran la bokk na nga xamee ne lii jóge alquran mooy danga fay danga doo ca fekk lu juyoo, doo ca fekk ay waxam, pas-pasam, jëfam luy weddi la ca des. Moo ndax fekkoon ne lii dafa nekkut loon, su fekkoon ne settantal na alquran dinañ xam ne su fekkoon dafa jógee ci keneen ku dul borom bi dañ cey fekk ay tanaaqudaat yu bari. Moo tax laaj yi ñu koy laaj li jubluwaay bi mooy wone nit ñi xam moom kàcc kat feeñal la ko fii nag. Kàcc bi mu njëkkee kàcc wane ñàkk xamam. Wala balaa ñëw ci loolu mooy wax ju mu wax ne baytul maqdis mi ngi ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbàkke sax fàtte na moom référence am lépp alquran. Waaye léegi moom nan la mën a waxee nit ñi ne leen baytul maqdis ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko tabax, indi ci dara ci nan ban dalil la mën a indi, ban lay? Moom ci doxinam mooy du saxal dara lu dul alquran moo ko saxal. Waaye moom nan la mën a saxalee ne baytul maqdis ginnaaw yonent bi lañ ko sos, daal ci am nag confirmer ko, am ci certitude ba mën caa tabax weddi ji lu ñu saxal ci alquran, te la muy wax mënu ko saxal ci alquran ndax moom neen mbir mi ginnaaw alquran la ñëw. Kon xam ne kon waa ji lu ko neex mu nangu ne nii la doon ne alquran, lu ko neex lu alquran mu daal di weddi. Dañoo Mbàkke sax mu wax ñu moom kon léegi baytul maqdis kooku moom ban référence la mën a am ba mën caa dogg ne moom référence bi mooy wane ne baytul maqdis moom dañ ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doog a tabax. Loolu ay kàcc la. Baytul maqdis Yàlla tudd na ci alquran. Baytul maqdis moom lañ tuddee ci alquran masjidul aqsa. Yàlla sunu borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàmbale suratul Isra, mi ngi wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Sell ñeel na Yàlla ñi nga xam ne moom moo jël ki nga xam ne mooy ab yonentam rañaan loo ko, mooy dox guddi jële ko masjidul haram muy Makka yóbbu ko masjidul aqsa ci Jérusalem. Mbàkke Sakho dafa ñoo weddi, dañoo wax léegi masjidul aqsa gi fa la nekk, wala Yàlla ñu alquran mu wax ñu lan moo tax mu ne masjidul aqsa gi nekkul moom mooy baytul maqdis. Mu wax ñu léegi masjidul aqsa gi léegi fan la nekk léegi. Al masjidul aqsa gi Yàlla tudd alquran léegi mu nekk léegi, su fekkee nekkul mooy baytul maqdis fu ñu koy fekk, ak mu leeral ñu ko ci alquran. Kon li kàcc ñaare bi mu kàcc alquran mooy Yàlla suñu borom tudd na baytul maqdis. Baytul maqdis mooy al masjidul aqsa, boobu la Yàlla daal di rañal yonent bi sallallahu moo nekk ci Jérusalem. Loolu mooy ñaareelu kàcc bi ak ñaareelu weddi boppam. Ñetteel bi mooy fàtteel ne moom dafa ne moom dafay wax ne lépp lu muy saxal di ca def daf koy fekk ci alquran. Kon mu bëgg a weddi Mbàkke Sakho di muy doxale mooy lépp loo xam day wane ci alquran ne mooy caaxaan, léegi da koy jël weddi ko. Weddi ko du ko teg ci xel, du ko teg ci diine, ci ay kàcc la koy teg ak wax ju bari ndax ñami waxal. Fii nii laaj bi lu tax ñu laajoon ko ko ñeneen laaj ko ko, waa ji laaj ko ko mooy lan? Mooy alquran fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suratul Baqara mu saxal fa ne yonent bi daan na jublu beneen jubluwaay bu doonut fi nga xam ne mooy masjidul haram, bu doonul kaaba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bi na ko al masjidul haram bu doonul kaaba gi, yonent bi sallallahu doon na jublu feneen fu dul foofu. Waaye jublu boobu mu jublu feneen fu dul foofu fekk ñu fenn ci alquran fu ko Yàlla ne ko jublul fii, waaye dañoo fekk rek fa mu koy waxee ne léegi jublul feneen. Kon loolu dafay firnde ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom i saxaabam doon nañ jëfee mbir yoo xam ne jaamu Yàlla la bal mu war ci ñoom te dawuñu fekk ci alquran. Loolu leer ci nañ. Léegi pour weddi loolu mu ne di indi tontu, tax bu ne tontu mu indi moo gën a wone ay kàccam, gën a wone ne day caxaane, day foy alquran. Ndax léegi dafa bëgg gëmloo nit ñi ne kon foofu noonu ñu doon jublu ñoom nañ fa daan jubloo mooy ne dafa bokk ci millatu Ibrahim, te Yàlla moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu topp millatu Ibrahim, an ittabi millata Ibrahima xanifa, mooy toppal millatu Ibrahim. Waaye loolu génn ko ci di ko gën a dugal. Ndax lu tax? Li tax mooy moom ba mu saxee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na leneen lu mu def te nekkul ci alquran, kon weddi na boppam, kon moom dina jël li nga xam ne moom mooy leneen lu alquran.
Mooy millatu Ibrahim. Ñaareel bi mooy diggante li tàqale Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li fa dox ci ay jamono moo gën a yaatu, moo gën a yàgg li dox suñu diggante ñun ñii. Waxuma nag yonent bi ak ñi dajale xadiis, mais ñun ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñaari mbir moo am. Imma dafa fekk arab yi di jëfee loolu, mu dal leen cee topp, te ñoom ak Ibrahim ay diggante yu yaatu, ay junni, ay téeméeri at, téeméeri téeméeri at jàll na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewut mu daal di def loolu, d'accord ak ñoom ne yéen Ibrahim da ko doon def. Su fekkee ne arab yi ñoom mën nañoo dajale ay téeméeri at te amuñ ca isnaad bu wér loo xam ne mën nañ ca xam ne Ibrahima doon def, waaw, naka jullit kon ñoom nan lañ mën a bañ a xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def? Naka la ñi nga xam ne ñaari siècle moo leen tàkkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la Mbàkke Sakho mu ne weddee ne ñoom mën nañoo xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def? Nañ dem lépp fekkul téere bi. Kooku kon yonent bi sallallahu saxal na fi ñu mën a jël ay mbir yoo xam ne fekkoon noonu la demee, ay nit dañ koy def jëlee ko fu sori di ko jëfe te fekkuñu ko ci ab téere. Imaam mu ne ñu non, dañ fa fekkoon ab téere. Imaam mu ne ñu dañ fa fekkoon ab téere, mooy arab yi dañoo def téere. Loolu dem kàcc, loolu koo waxit ñoo xam ne xamoo alquran, ndax li xam ba leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla balaa mu koy jox alquran xamuloon téere, mënutoon a liir, arab yi amuñoon téere. Moo tax yonent bi sallallahu, Yàlla sunu boroom ci alquran yahud ak nasaara lay tudd ahlul kitaab ngir daal leen di def parallèle ak arab yi nga xam ne ñoom amuñu woon téere. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla ci surat Ankabut mi ngi wax yonent bi sallallahu, Yàlla mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci surat Ankabut: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaab wala taxutuhu bi yaminik idan lartaaba almubtiluun. Moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoo jàng, mosoo jàng téere, mosoo jàng téere, mosoo bind. Soo ko defoon kon ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi, ñoom dinañu mën a andi dut, mën a andi sikki sàkk ci li ngay wax. Waaw, su fekkoon ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ab téere boo xam ne ci Ibrahima la fa nekkoon mu topp ko, su boobaa kon ña doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon fa jël ay mbir rek di ko nettaliwaat, kon tey dañuy am ndam ci moom. Te li am ba xam mooy la shakk xam alquran seetante ko, xool ko, gis ko, di nga xam ne arab yi xam amuñu benn téere bu ñu yoroon, bal lu baree baree bare la Ibrahima nekkoon ruus na ci ñoom. Kon loolu mënut a doon lu mu fekk ci ab téere. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut loo xam da ko fekk téere. Su ko fekkoon ci téere bi tamit kon moom day weddi boppam, kon da war a wax nit ñi da leen topp alquran ak téere Ibrahima boobu noonu, da fekkee ne yonent bi dafa doon jëlee. Ñetteel bi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbir mi jëlewu ko ci, dañuy xam ne kon da jiitu kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut ci ay nettal la ko jële. Arab yi doon leen arab yi nekkuñu woon lu bari xamatu woon ci millat Ibrahim. Su fekkoon ne dañ ko woon jële ci ay nettali, kon loolu weddi na moom yoonam, kon dañuy xam ne kon mën nañoo topp sunna ndax loolu ay nettali la. Su fekkoon ne ci téere la ko jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon téere googu noonu mu ko jëlee kon moom la ñu boole alquran. Kon ba tey moom lañ doon wax ni naan alquran matul, daanaka alquran matul ndax yéen doon jëlee ci ab téere. Te téere wala shakka ne amut, ndax arab yi yoratuñ ko woon, suuf Ibrahim googu noonu xamatuñ ci woon lu bari. Te yonent bi sam ndaw fa jëlee, Yàlla alquran moo ñu ko waxal. Kon lu ci des mooy ne yonent bi sallam Yàlla moo ko waxyu. Mooy soo demee ci alquran surat Baqara dafa feeñ, dafa leer nañ. Wala Yàlla moo waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko: wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa lina'lama man yattabi rusul man yanqalib ala aqibayhi. Ñun de xibla gi nga nekkoon defaluñu ko woon nga topp ko lu dul ngeen nattu nit ñi. Kon Yàlla dafa leer ne la Yàlla moo ñëw daal ne Mbàkke sa day kàcc. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax mu leer ne moom ci boppam Yàlla moom moo ne yonent bi toppal xibla sàngam. Lu tax mu def ko? Da koo defoon ngir su demee ba daal di waxaat nit ñi léegi da leen jublu fële, mu nattu leen. Ni mu leen nattoo mooy al yahud nasara wala bokk al ahlu kitaab, ñenn ñoom baytul maqdis la doon jublu, al masjid aqsa. Mu daal di wax yonent mu jublu fa, dem ba ci biir nattu leen nag, daal di leen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jublu feneen fu wuteeg ñoom fan doon jublu. Moo tax Yàlla sunu borom ci aaye ba mu ñëwee ba tey ci même aaya yooyu muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mu jublu fa nga ko wax mu jublu bare dëkk tegal ko ci nag: inna alladina utul kitaaba la ya'lamuuna annahu alxaqu min rabbik. Ñoom ci boo xam ne li nga wax dëgg la.
Kon dafa leer nañ ci Alquran, mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci boppam moo ko wax mu jublu feneen. Ñun xibla bi nga doon jublu, waxuñu la woon, defuñu ko woon lu dut xam ñuy wax topp dëgg ak ñuy topp neen. Wëlbatiku leeral ci histoire bi ne kon problème mu xibla bu Ali ahlu kitab nekkoon la, mu leeral ko. Kan na ko nag bis boo jëloon wala in atayta ahlal kitaabi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bi taabi'in qiblatahum. Loolee mënta indi ci ay duñ topp sa xibla, mooy sa xibla bees bi. Yow it ñoom doo sa topp seen xibla bu njiitu bi nga xam moo doon topp. Ku seetal Alxuraan xam ne kon lépp dafay dellu ci toppoon Baytul Maqdis, mooy al Masjid Aqsa, ak topp xibla bu bees bi. Te loolu Yàlla moo ko, borom bi moo ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ko la mu ko xamale, mooy nekk ko ci Alxuraan, daf koo xamale ci waxyu bu nekk ko ci Alxuraan. Ba mu koy dindi mu xamale ko ci waxyu bu nekk Alxuraan, mooy daf koo révélé te nekkul Alxuraan, nit ñi di ko topp, mu digal ko nit ñi, nit ñi ko def. Ngir jeexal na ma nekk maternité, wala mënuma, maa ngi déranger ñi, bëggoon a taaliq lu gàtt rek. Aay bi dafa leneen lu Mbàkke sax di weddi ci Alquran lu mu saxal, mooy nasaxal. Loolu dañ ci ñëw. Nasku aay bi ni dafa ñëw nasaxal la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci lu leer. Yéen am na fu ñu jublu, léegi ñu ne bu fu jublooti, loolu mooy nasax. Mais incha Allah dañ ci dellu ci yeneen waxtaan.